Asalaamaaleykum waa wér gi yaram, ñu ngi nii ñëpp. Mbokk moomu di laajaat mboole jar ak xorompole. Xam nga yooyu yëpp xeeti saf-safal la rek te am ay njëriñ. Moom li may wax toujours, boole moom ñun ñoo ko bëgg jaxase jaxase ba mu bëri, ñun ñoo ko fonk. Waaye loolu Lépp loo xam ne li ngay def ni lenn mën na ko jëfandikoo ci lenn, loolu moo gën fuuf.
Xéewal santé.
Comme wax nañ njëriñu xorom polle, dégg na ko. Wax nañ njëriñu jar, dégg na ko. Loo ciy def te moom kese mu man ko def ko moom kese. Su fekkee nag loola moom xëy na fi tawat bi toll moo tax daa yéex, day yéex ci benn bi nga boole ñaar ñi. Waaw, loolu mën naa am ñu boole ñaar yooyu, waaye bu dul loolu jëfandikoo benn yi moo gën. Nga mel ni rek nga ne léegi togg gi ndax mën na ci def poobar def ci kaane. Ah, bu fekkee saf-safu poobar bi yow doyul la, bu la neexee kaane. Bu dee kaane bi doyul la, bu la neexee poobar. Waaye lu ci ne la mooy saf moom, boo ko ci defee danga ko yëg. Am na ñoo xam ne benn kese doy na leen. Moo tax boole yi it noonu la mel. Kon boole poobar, boole jar ak xorompole yëpp ci dara, xëy na mu yem, xanaa yem na ma war a toll yi nag. Loolu ka koy def moo xam ne muy toll, ndax moom mi koy def moo xam cafka gi loolu li mu koy indil. Ndax toujours dama boole moom foo ko fekk rek du pour ñëpp. Loolu moom pour yow mii la, yow mi koy def ñu composé la lii. Waaw, gis nga garab yi nga ji, boo demee ci réew yi nga xam ne sax ñoom toll nañ fa, àgg nañ ci ba mu ne bu nit dikkee garab dañ lay xool ba noppi liggéeyal la garab. Garabu tubaab yi ñu naan, boo demee ci réew yi nga xam ne àgg nañ fa, soo dikkee dañ lay xool ba xam fi nga toll, comprimé yi ñu lay liggéey dañ la koy liggéeyal, dem seet natt ko ci yow, liggéeyal la ko, jaxas fi jaxas fi, boole doos yi, defal la nga dem. Kon loolu it moo aju ci kii naan léegi nu may toll, nu may toll moom mu gàjj ci yow ni nga toll wala li ngay def ni mu toll, boo ko noonu foofu la caf gi toll ci yow. Moo tax toujours yooyu moom li may wax, moo tax yi ñuy wax fii yëpp dañ naan la ca gën a néew la ñuy wax, waaye ma su la teg loo xam ne kaa leen jël ko yéen ñëpp ngeen jël ko, te ñi ngay wax kenn bokku ci ak sa morom. Loolu moom toujours li may wax, xel nangoo ko, xam-xam nangoo ko, baaxaayu loolu ngay wax rek. Amaa lu ca toll ci la may jël nag, kooku ki koy jël ngay xam ni mu toll wala fi mu toll, nga mën ko wax ne ko boo ci defee nangam day wala jëlal lu toll nii. Kon loolu moom moo ci am. Dosage yi toujours ma wax ko, dosage yi moom jox ko ko gisul moom wóorul, wérul. Am na boole gi it nag loolu la, boole moom nangam ak nangam li wax noonu. Am na koo xam ne mën na toj kaane li ma wax, toj poobaram. Am na koo xam ne mën na def xoromam, def saf-safalam yeneen. Am na koo xam ne soxlu ci yooyu dara. Bu loolu nag pour nga matale ko ci nit ñëpp rek wax ko noonu pour ku ne jël ko. Jinjar da xorompole la am na njëriñ, waxoon nañ ko, wax nañ njëriñam. Jarit wax nañ ko, wax nañ njëriñam. Koo xam ne li ngay dindi benn man, li ngay jëfandikoo benn mën na ko def ko, benn bi moo gën. Ndax fajkat yi dañuy wax ne lépp lu gën a simple comme yomb moo gën ci wàllu faj. Su demee ba loolu jëfe am nga boole ñaar, su demee ba loolu bëgg a jëfe nga boole ñett. Wala nga nag loolu ca ka nga koy boole yow yaa koy xam. Maanaam toujours nga gis ñu wax ko, waaye loolu du arrangé ñëpp ñu jëfandikoo ko. Moo tax loolu itam foofu rek la tegoo. Loolu mooy li nga xam ne moom la xam-xam mën a nangu, waaye li ci des moom buñ ko waxee nit mën na koy jël du ko arrangé. Bis bu ne nga dégg fi ñu laaj man doon ma def nangam nangam, fekk li ñuy wax yow fi nga toll ak loolu fa mu toll bokkul. Jërëjëfati.
Ne ngi ànd ak Khelcom Matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.